Waaw, ñoo mbëri ñooy def ni prestation nii. Ki nga xam ne moo di Sa Thiès ak Thiat. Thiat bu Léona moo yëkkati noonu loxoom. Thiat bu Léona moo yëkkati noonu loxoom, moo jàkkaarloo ak ñun nii. Sa Thiès a ngoog, Sa Thiès moo yëkkati loxo. Waaw, arbitre bi mu ngi tudd Mayel. Waaw, ñafu wore wore ba dem na keng. Waxu mag dem na ndencaali la olof wax de. Loolu boo ko naroon wax ci séeréer, noo koy waxee?
Nous sommes ici au stade Stadium Lamine Gueye de Kaolack, dimanche 22 mai 2022. On est en train d'assister à un combat, le grand combat de lutte qui oppose Sa Thiès de Ocass contre Thiat de Léona. Sa Thiès à droite, Thiat de Léona à gauche. Arbitre moo ngi waaj a siffler combat bi, sama gars yi. Mayel mooy arbitre bi, mooy consulté ay jugeem. Aca, top, c'est parti, sama gars yi. Ànd seeg sama confrère muy Sidi Ngora Keng. Sidi, ñoo ngi lay bëggee di la ziar. Aca, arbitre bi ngi waaj a
Waaw, ñëpp maa ngi leen di bëggee, ñoom ñëpp di lay bëggee. Yow mi nga xam ne ku ñàkk ke ñaan nga, macha Allah, Yàlla na Yàlla defal jàmm rek. Waaw, ki nga xam ne fooy Sa Thiès moo jiital tànk gauche, ki nga xam ne mooy Thiat bu Léona, waaw, mu ngi jiital tànk droite. Arbitre sifflé na.
Diggante Sa Thiès bu Ocass ak Thiat bu Léona, ñoom ñaar boo xoolee ñoo xaw a tolloo taay. Booy xool, Sa Thiès moo xaw a sàcc yaram tuuti.
Dëgg la.
Doole nag loolu ci biir lay feeñ, mais si kanam tuuti dinañ xam kan moo ëpp doole wala kan moo mën. Aca, arbitre sifflé na, Sidi.
Waaw, lu ci kanam raw li bot ñu taaxeerlu waat. Comme que départ na rek, te nga xam ne mooy Thiat, xam naa tekki tekkaaral lañ ko sant te xam
Thiat bu Léona bi mu fiy jógee ay victoire la tegle, yaakaar naa.
Waaw, ak victoire la tegle.
Kii di Sa Thiès bi mu fiy jógee, foog naa dañ ko lëng mu ñibbi.
Waaw, moom itam ci défaite la jóge.
Mu war a leeral kon moom Sa Thiès.
Waaw, parce que dañ ko sas, waa Ocass yëpp dañ ko sas.
Thiat bu Léona war a confirmer.
Thiat bu Léona moom itam amoon adversaire, parce que lii dafa mel ni revanche la.
Aca, arbitre sifflé na, jegelantoo nañ.
Xam nga lu tax ñu ne revanche la? Parce que moom comme moo mujjee bëral Ocass la dëkk.
Dëgg la.
Waaw, moo di kii ne Sa Kajoor. Sa Kajoor la fi mujjee daan. Sa Thiès jot mag ji jot Sa Thiès.
Aca, ñoo ngay lewaatoo, lewaatoo ba bar na.
Waaw, dañoo Waaw.
Ñaari mbëri jegelantoo nañ, dañuy xeex. Sidi Ngora, wala duñu xeex?
Ni mën na xeex parce que
Naa ci xeex ndax ñoom ñaar ay bagarreur la.
Ay bagarre la ñoom ñaar. Ñoom ñaar yëpp ay bagarre la.
Léona, Sa Thiès taf na ko.
Waaw. Ndeysaan.
Sa Thiès taf na ko.
Mu doon mbar ñaari mbër yoo xamante ne ñaari mbër yi mën bés la.
Ah waaw, nuru na ko parce que stade bi wane na ko.
Waaw, parce que Dell kañ saa bi.
Stade bi fees na dell vraiment. Aca.
Waaw. Ki nga xam ne mooy Thiat moo gën a jege saako yi. Sa Thiès moo gën a féetoo ci biir. Sa Thiès moo gën a féetoo ci biir. Waaw. Sa Thiès.
Aca, di bëgg waa Léona yëpp.
Waaw.
Di bëgg waa Ocass. Sa Thiès dugal na coup uppercut. Dalul. Thiat jël na tànk ba, Thiat jël na tànk ba. Thiat bu Léona daan na ko. Thiat bu Léona daan na Sa Thiès. Sa Thiès door na, Thiat bu Léona jël tànk ba. Oh. Thiat bu Léona daan na Sa Thiès. Sa Thiès moo ngi réclamé. Sa Thiès mu ngi réclamé, nee na trois appuis la def. Sa Thiès nee na trois appuis la def. Loolu nag, waaw, arbitre bi Léona yëpp.
Waaw.
Di bëgg waaw Ocass. Sa Thiès dugal na coup uppercut. Dalul. Thiat jël na tànk ba, Thiat jël na tànk ba. Thiat bu Léona daan na ko. Thiat bu Léona daan na Sa Thiès. Sa Thiès door na, Thiat bu Léona jël tànk ba. Oh. Thiat bu Léona daan na Sa Thiès. Sa Thiès moo ngi réclamé. Sa Thiès mu ngi réclamé, nee na trois appuis la def. Sa Thiès nee na trois appuis la def. Loolu nag, waaw, arbitre bi Geste bu nice, fair play. Geste bu nice a ngi noonu ah. Thiat bu Léona, Sa Thiès, geste ba rafet na. Fair play, c'est le sport. Ñoo ngi ak le grand champion Ibou Diabé. Ibou Diabé, ñu seetaan combat bi. Gis na ñoom ñaar ñu bëre. Ñu xeex, Sa Thiès sàcc ko, Thiat bu Léona sàcc ko. Nan nga jàngatee combat bi, sama frère?
Waaw, combat bi de moom, man li ma gis, sa waay li ko daane du lenn lu dul ñàkk a respecté adversaire bi, parce que adversaire, chaque jour dama koy wax, kenn du ko xeeb. Waaw, man daal loolu laa gis.
Mais lan ngay wax kii di Thiat bu Léona?
Thiat dina daan ñeneen. Waaw, parce que ni yaram bi toll.
Doole ji ëpp na noonu.
Doole ji ëpp na noonu. Te day mbabat.
En tout cas xam naa ne surprise la.
Waaw, non, surprise la.
Dina bett ñu bëri.
Lii kenn mësu ko foog, mais man boog bettu ma.
Dëgg la.
Fee ma toog nee naa leen bés bu ko.
Ndeysaan, c'est l'émotion. Ndeysaan, xoolal ma mag yi bàyyi laat sëy, ndeysaan. Mais c'est le sport, nii la. Ibou Diabé, moment yi boo ci tollee, ndax dund nga làmb, man mii di wax ak yow dund naa ko. Instant bi looy yëg ñu indi sa mbër préparé ko mu daanu, xaw na métti lool.
Dana metti lool, surtout mbër mi bu defee benn erreur bu banal boo xam ne wax dëgg ci ay simili ñu daan ko ci, da lay metti lool parce que surprise lay doon.
Mais c'est le sport, ak lu munti xew nañ xam ne.
Waaw, vraiment na defaru jiwaat rek.
Journée bi vraiment rafet na.
Waaw, rafet na lool.
Liñ ci doon séntu gis nañ ko. Non Looloo ci am solo.
Waaw, vraiment vraiment. Waaw, vraiment.
Aca jaajëf Ibou Diabé.
Roog fa biram deɓan leyama kwa kam ngel ne jajaye.
Waaw.
General TV non give me that, give me goal na camera ba. General TV non give me that, give me goal na camera ba. General TV non give me that, give me goal na camera ba. General TV non give me that, give me goal na camera ba. General TV non give me that, give me goal na camera ba.
Waaw, kooku sunu maman Fat Ndiaye Baye Fall moo ñu woy loolu. Aca jël leen waa Général TV Pro, di leen bëggee, di leen ziar, di leen jox wàccuwaay. Aca Modou Sarr, jëlal sa yaay moo la waxal loolu. Yaay Amina ak Matiga, yaay Pape le général Faye Ndiaga, jëlal sa mère baa ngi noonu. Mamadou Diouf saltige. Aca yéen a moom loolu waa Général.